Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani, wazid baraa'i. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi taamu di topp seen rajo télévision Lamp Fall, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax si jotaay bu màgg bi ak weer wu tedd wi ñu nekk, di jotaay bii ñu duppee Daawatul Xaq, wooteeg dëgg gi nga xamante ni àllarba si waxtu wi saa su jotaan sunu mbokk mu baax mi di Sëriñ Gana Messere Maxtaar, di ko ziar bu baax a baax, di sunu jëwriñ, di sunu sëriñ, mooy toog bégal mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi si Sëriñ Touba Xaadim Rasoul ak njabootam gépp ak taalibe yi. Tey nag sunu borom dogal mu cëraleenu ko ngir ñu séq ak moom si laaj ak tontu, àndukaak sunu nijaay El Hadji Fallou Galass Sylla mi ñëpp xam, di borom xam-xam bu rafet bu mag, di borom weeru rajab bi nga xamante ni si lañ nekk. Lépp nag kon fas yéene waxtaane Isra wal Mihraj bi nga xam si weer wi la xewoon, waaye mbégteb murit ñëpp di ñëwuk Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké moom Cheikhul Khadim. Yàlla na suñu borom dolli ngërëmam. Xam ngeen ni si guddi gu tedd googu incha allah. Kon si ay waxtaan yu faram-fàcc ko ànd kaak mbokki taalibe, jox kàddu gi Serigne Gana Messere Maxtaar mu nuyoog mbokki taalibe yi, incha allah ñu tàmbali lu jëm si waxtaan wi. Serigne Gana, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey di ay spécial Daawatul Xaq.
Sant Sëñ Tuubaa rek.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Sëriñ Ali Badara Ndim, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel seen rajo Lamp Fall FM ci 97.4 lëkkaloog 101.7 ci jotaay bii nga xam ne ni ko sëñ Ali waxee, baaxoo ngeen ko ànd ak seen mbokk Gana Messere Maxtaar, mu di Daawatul Xaq. Tey jii nag xam naa maag sëñ Modou Fall nu am ci ay wettal. Ay wettal mooy sunu mbokk yu baax yi nga xam ne noo bàyyi ko ca sawu ñëw fekk sunu tey. Ñuy gërëm équipe bi nga xam ne teew nañu fi te tàmbalee ko ci sëñ Ali Badara Ndim nga xam ne moo ko jiite, waaye it di jaareem nuyoo ci sëñ Ali Thioune ak sëñ Ibrahima Guèye mi nga xam ne moo amee programme bi. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, di jolli ñaan ci Cheikh Sidel Makhtar, di ñaanal kilifa diine yépp ak jullit yi ak taalibe yi, di nuyu sunu nijaay mii nu feggool di sëñ Fallou Galass Syll, di ko jaajëfal it ci taxawaay bi ak ni mu coordonné liggéey bi ak kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom la ñaan la sëñ Mam Mor ak sëñ Mam Balla, nga xam ne wax dëgg yàlla bi ndigal li wàccee desk religieux bi am ci taxawaay yu am solo. Tey nag ñu tànn ci jotaay bu sell fa séene ca waxtaane Cheikh Mahamadul Fadal. Kon xam naa dañuy delloo kàddu gi ba fekk muy dellu si waat ci nu incha allah.
Jërëjëf, kon ñu dalal rek sunu nijaay Serigne Fallou Galass Sylla. Jërëjëf Serigne Gana si nuyoo bu am solo boobu. Xam naa ni moom Serigne Fallou dina présenté waale sax njabootu Cheikh Mouhamadou Fadal gi nga xamante ni di ziar bu baax Serigne Abo Baraka, di ko ñaan mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Njabootu Cheikh Mouhamadou Fadal bi war a fas yéene ànd ak ñun si jotaay bi ak dawaayir yi nga xamante ni ñëw nañ fekk si jotaay bi yëpp, dina leen présenté waat incha allah. Kon Serigne Fallou Galass Sylla, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Aliou, maa ngi lay nuyu, di nuyu sëñ Gana, di nuyu suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci jataay bi, di ziare Sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko ñaanal yàlla suñu boroom may ko fanu gudd lool waa ànd ak wér-gu-yaram. Noonu la ñuy ziare jëwriñam di rakkam di Sëriñ Sidi moom Cheikh Abdoul Ahad, di ko ñaanal moom it Liggéey bi yàlla na ko ci Yàlla jàppale. Beral seen ziar seen rakk di Cheikh Mamadul Bachir mi nga xam ne moo yore seen kàddu, moom it yàlla na ko Yàlla jàppale te musal ko. Di fab ab ziar nag di ko teg ci loxol Sëriñ Ahmad Badawiyu moom Cheikh Mamadul Fadal, moom mi nga xam ne moom la ay magam doyloo, mu di Sëriñ Basiiru mi nga xam ne mooy jëwriñu kër Sëñ Fàllu, waaye Sëriñ Abdul Fatah mi nga xam ne moo yore kàddug sëriñ bi te jiite léppi màggal gi, mu jàll ci Sëriñ Abo Baraka mi nga xam ne tey jii mooy xalifab Sëriñ Fallu. Ñu siyaare ko, siyaare daayira Daa'iqul Fadail ci njiitul Sëriñ Fallu moom Sëñ Murtala ak mboolem turandooy Sëriñ Fallu yi. Di jaajëfal itam Sëriñ Ibrahima Cissé mi nga xam ne moo yoroon décor bi, plateau bu rafet bi mu ñu defaral. Ñooy ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Xam naa di la bàyyeewaat antenne bi rek ba kàddu gi dellusiwaat.
Jërëjëf, kàddu yi matale na. Sëñ Gana, ñu fas yéene dugg ci lef bi di weer wu tedd bii nga xamante ni moom lañ tuddee rajabul fard, di bokk ci ashhurul xurum, di bokk ci weer yi nga xamante ni weer yu barkeel la, waaye weer woo xamante ni lu nekk xew na ci. Kii nga xamante ni lu ñu bind wala ku ñu bind moo tax di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci weer wi la ko sunu borom reñaanee fa moom. Reñaanuk Seydina Muhammad ak ngëneelu weer wi, ana lu ñu sëñ Gana di indil?
Jërëjëf sëñ Ali Badar, jërëjëf sëñ Fallou Gala Sylla. Ni nga ko waxee, ñoo ngi ci weer wu màgg, di weer wu sell, di weeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy rajab, di weer woo xam ne ñetti baat yi mu tënk dafay dellu rek ci yërmande borom bi ak barkeem, xéewali sunu borom. Di weer woowu nag xew-xew bu rëy def ci am. Lu tax mooy xam ngeen ne yonent yi alayhim salawatullah, ku ci sunu boroom di jox dara dafay yónnee ci yow, yónni Jibril mu andi la lu ñu tuddee waxyu. Waaye xam ngeen ne soppeem bii daf koo tànn mu gënal ko ci ñépp. Xam nga ne sunu borom 120,000 ak 20,000 ak 4000 mooy anbiya yi ak mursaluun yi. Mu tànn ca biir 313 ñu nekk ñanu yónni. Mu tànn ci seen biir 25 tudd leen ci alxuraan, tànn ca biir juróom tudd leen ulul xasmi. Ulul xasmi yooyu mooy rabbi bi nooxin wa bi ibrahima ixfir thunubi wa fini rajiba wa kun bi muusa wa bi jaay isa wa qiyani dunya wa uxra buusa wa bi muhammadin rasulullah. Gis nga ci biir juróom yi xaside gi li tax ci xaside Tuhfatul Mutadarri'in, Sëñ Tuubaa dañu ci jàngal xaside gi def ci tawassul, waaye mu andil lu ci nag, jàngal lu ci siira, andil lu ci ulul xazm, muy noox. Yonent Yàlla noox, xam ngeen ne woote na lu yàgg, ñooñom wuyu wunu. Sun borom defaloon ko tuufaanam moomale. Yonent Yàlla Ibrahim, sun borom boole woon ko am noon Namruus, bokk ci tawféexam mooy doomam ja tudd Ismaayil, borom bi joxoon ko ndigalul mu faat ko, ak fa mu jaar ba nekk xalilullah di xaritu suñu borom. Seydina Muusa alkalim nga xam ne moom xaata bante na ak sunu borom, waaye Isa mi nga xam ne ruuxul quds la, sunu borom daf ko sàkk te amul baay, nga xam ne dafa am ndey waaye amul baay. Ñooñee ñëpp nag ca cër yu rëy yéen am yëpp ak fa ñu jaar, Yàllaa ngi ko dogale ci daraje Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla tànnal yonent bi, gis nga ñi mu yónni woon ci yonent lañ bari bari, bi mu ko tànnee Daf ko jox diine ji gën diine yi muy islaam. Fekk na diine yi fi nekkoon yëpp, addiyaan yëpp, suñ borom na léegi benn diine la suñ borom du reconnaître léegi l'islam rek. Nga xam ne loolu ngëneel la. Wa man yabtaghi ghayra islaami diinan falan yuqbal minhu fil aaxirati minal xaasiriin inna diina inda llaahi l-islaamu. Te moo fi yabaloon yeneen diine yi, loolu ngëneel lu suñu borom la. Moo fi yónnee woon it tawriit ak injiil ak zabuur, waaye bi muy wàccee dafa indi alxuraan. Alxuraan téere yëpp suux ci seen biir, nga xam ne dafa àtte ñetti jamono yëpp, muy li ñu tudde maadi ak xaadir ak mustaqbil, muy ñetti temps yi nga xam ne moo am, ñu passé, présent ak futur. Jamono yooyu yëpp alxuraan daf ko boole nekk di suuru jullit bi. Alxuraan moomu ba ko borom bi wàccee ci yonent bi, dana ko wa anzalna ilayka alkitab li tubayyina linnaas ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Kon ci ngëneel li ñu ko jagleel rek moom yonent bi alayhi salaatu salaam, borom bi jagleel ko it idaaf turam ci boppam, laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Noonu ma ko defalee ay ngëneel yu dul jeex, noonu la ko tànnale nag, defal ko jaamu gi gën ci jaamu yi muy julli. Nga xam dañuy wax ne mooy kennuk diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñu borom di jox, fonk gi mu ko fonk moo tax mu yéegee ko. Nga xam ne jëmmi yéege gi rek day daraja, day maqaama, waaye sérité bi mu indaale it di daraja, di maqaama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen ne al isra wal mi'raj, muy dox bi, isra bi mooy jóge ci baytillaahil xaraam ñëw ci masjidul aqsa, nga xam ne borom bi moo na ko nettali, subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjidil xaraami ila al masjidil aqsa alladi barakna xawla. Kon sun borom loolu mën na nekk ab dox mu jóge ci baytillaahil xaraam ñëw ci baytul maqdis ci Jérusalem. Loolu ci genn guddi la ko sunu borom def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Waaye xam ngeen ne foofu ci baytul maqdis dañuy wax ne yonent yëpp fekk nañ fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La anta imaamu rusli xad jaa annahum talaaqawka fil asraari wal kullu xad salla. Sëñ Tuba, gis nga, xam nga mujalladaat yi ñu ci def li muy bari bari, fi ne booy jàng ci njàngum sëñ Tuba, lu ñu di jàng 10 at ban nga ko jàng ci menn at ci sëñ Tuba, te ci sëñ Tuba nga koy gën a déggee it, maanaam pour comprendre ci sëñ Tuba nga koy déggee. Xam nga bu njëkk bu la téere yi jàngal dañ lay wax ne la yonent yëpp daje nañoo ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jiite leen, ñu di ko tekki. Sëñ bi ñëw indi la ko ci muxaddamaat, la anta imaamu rusli xad jaa annahum talaaqawka fil israa wal kullu xad salla. Kon ci isra bi yonent daje nañu ak yow, kan moo leen jiite? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye ñaka yemuñu ca it, da ca boole yonent bi moo leen jàngal teggini jaamu yàlla, moo leen ko jàngal. Nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo leen jàngal tegginu jaamu yàlla. Bi mu ñëwee ci baytul maqdis ci Jérusalem, nga xam ne suñu borom dane asra bi abdihi laylan, kon guddi la borom bi yéege ko. Nga xam ne ci baytul maqdis jëmee ko ci baytullaahil xaraam, jëmee ko ci baytul maqdis. Waaye bi mu ñëwee ne da ko yéege, li dox la, da ko yéege rañaan. Xam nga alburaax moo ñëw, Jibril alayhi salaatu wasalaam, sulal lamini maa lamini fawqal amini. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Jibril la àndal. Waaye ci bi muy dem it nan la def? Xat xaasa faqra min xiina asra bil jismi jahra bilam tiraay bil jismi jahra. Te xam ngeen ne yenn gaa yi ci bu ñuy nettali ci seeni téere dañuy wax ne yonent bi jëmmam demul, jëmmam demul. Ñenn ñi wax nañ loolu, waaye gis nga Sëñ Tuubaa moom dane xat xaasa faqra min xiina asra bil jismi jahra. Nga xam ne jëmmi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca jëmmam ja la yéege. Sunu borom nag xat baata yasri min baadi tuhri mudimal bishri.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, borom tedd nga jooju, borom bi subhaanahu wa taala invité ko, ubbi asamaan yi juróom-ñaar yépp, di ko recevoir ci sidratul muntaha. Nga xam ne bi yonent bi di yéeg, Malaaka yi am na ñuy wàcc di dajeeg Moustapha.
Lamp FM.
Lan la ñu koy wax? Yun Yàlla sunu borom moo nu woo. Moom it mu naan Yàlla sama borom moo ma woo. Te ñii ngi wàcc, ñii ngi yéeg. Sunu borom tere la yonent bi alayhi salaatu wasalaam asamaan su mu jaar ak ña fa nekk ci ay yonent. Waaye xam ngeen ne ci asamaan su mujj si, Jibril dafa am ndigalul taxaw yam, ndax mënatul a yéeg. La muy nekk nekk ab xejj, la muy nekk nekk al amin, foofee lañ ko yemloo. Waaye sallallahu alayhi wa sallam nag, suma dana fatadalla fa kaana gaaba xawsayni aw adna
Cay ndeysaan.
fa awxa ila abdihi ma awxa. Mu mel ni dafay gën a sandaam taru di yooru di wuti boroomam. Leerug borom bi ak yërmandeem di tatagu Moustapha di ko xaar. Ba mel ni xoncu ñaari xala, mu mel ni ak cercle rek boo ko daggee diggante bi dagg nii bàyyi ni ñuy lëkkaloo ci jege, noonu la borom bi subhanahu wa taala jege ak Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Suma dana fa tadalla fa kaana gaaba xawsayni aw adna.
Wala lu
Sëñ Fàllu Yàlla dimbalee ko mu gis xeer wa ndokk, raxas ko ba mu set, mu fas ko ci musuwaaram, yónnee ko sëñ Tuubaa njaareem.
Cey.
Sëñ Tuubaa woolu tubaab bi mu ñëw, mu ne ko xoolal doj wi ba xam mën na li nga bëggam déet. Tubaab bi xool doj wi ne ko mën na ko bu fekkee ne bët ba mate na ko. Sëñ Tuubaa ne ko demal xooli ko. Mu ñëw xool ko ne ko bëtub xeer wa nekk ndokk mën naa tabax yetti jumaa ji.
Laa ilaaha illallah.
Kon léegi amatul jafe-jafe jumaa ji xeer wi. Benn problème lañ am mooy suuf sa. Sëñ Fallu la Yàlla dimbalewaat mu ñëwaat ndaamaatu gas fa gis suuf su rafet, mu fasaat ko ci musuwaaram, yónnee waat ko sëñ Tubaa ci njaareem. Ne sëñ Tubaa na xool suuf soosu ba xam. Sëñ Tubaa yónnee waat woolu tubaab bi mu ñëw. Mu ne ko xoolal suuf si ba xam. Tubaab bi xool ko ne ko suuf si de moog si nu waroon a jënd si Ndakaaru ñooyam.
Cey.
Xanaa bu fekkee ne bët ba mate na ko mën naa tabax jumaa ji. Sëñ Tubaa ne ko demal seeti ko ba xam. Tubaab bi ñëwaat ndaamaatu gis suuf si ne sëñ bi suuf sa mën naa tabax ñaari jumaa ji.
Laa ilaaha
Sëñ Tubaa wax sëñ Omar Mbàkke na ko Omar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndax laata may bëgg jumaa ji xamoon ngeen ne xeer ya am na fa? Mu ne ko Mbàkke, sa njëkku bëgg kenn xamutoon na am na fa. Mu ne ko ndax ñaa laata may bëgg suuf si xamoon ngeen ne suuf su mel noonu am na fa? Mu ne ko ba nga ko bëggagut kenn xamu ko. Mu ne ko noonu Yàlla waajale xeer yi, waajale suuf si ba noppi ci ni la noppee ci sama lépp, lu ma soxla rek mu jàppandee noona.
Laa ilaaha illallah.
Amut lu ma yàllay xaare, sama lépp noonu la ci Yàlla mel.
Cey.
Waaye loolu lépp Yàlla nga ko jaarale ci fadlullahi, muy ngëneelul sëñ Modou Fadal.
Ngëneel dëgg la.
Dañoo tudd jigéen ju am solo ci ngëneel Cheikh Modou Fadal. Xam nga tey conférence Cheikh Modou Fadal bi ñu ngi ko tuddee Cheikh Ibrahima Fall.
Laa ilaaha sunu waay.
Ñu bari di nettali diggante Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Fallu. Dañoo tudd léegi jàmbaar ju mag. Maa ngi siyaar njabootu sëñ Aliou Fall Mbawar gépp.
Ndeysaan.
Te di ko jaarale ci sëñ Fallu, mu jàll ci sëñ Cheikh.
Ndeysaan, ay
Xam nga soxna Fat Diop Sayar, ñaanoon naa rek ñu defal ko plateau boppam.
Dina am.
Day mbër.
Laa ilaaha illallah.
Fat Diop àll yaana la ko Cheikh Ibrahima Fall daa wooye.
Fat Diop àll yaana.
Àll yaana. Magi Baye Fall yi xam nañ li may bëgg a wax. Dafa amoon mbana gu tudd àll yaana, mbana gu mag goo xam ne daana sóor aw nag
Cey.
wala ñaari nag. Buñ ko masaa di laax, suñ ko noppee danañ ci yekk lu ëpp 20 bool yi.
Cey.
Genn mbana rek lañ daan togg, kenn daawu ko taal ko dul soxna Fat Diop àll yaana.
Ndeysaan.
Cheikh Ibrahima Fall woote woote bu mag ci njaareem, mooy bis biñ naan Cheikh Ibrahima Fall daa mayee ñëpp. Cheikh Ibrahima daa woote tàllu mbana gi, ne nañ dem indi àll yaana. Ñu dem jëli mbana gi, jàppoo ko fukk, jàppoo mbana gi ñëw taaj. Ñu indi lu man 20 say ak nangam ron ci taatu mbana gi, taal teg ci. Ñulug ba mu def ci lu mat 10 paani ndox, taal bi wër ko tàng jër, fu nekk de wañax.
Cey.
Laax ko jot. Cheikh Ibra daan na ah dama leen laaxal ma taal, dama leen laaxal ma mbana gi doom.
Ñu ne ko Faal mbana gi neexut a jege de ndax tàngaay wi. Mu ne nañ woo Fat Jóob àll yaana. Ñu soog a dem wooyu soxna Fat Jóob sayar mu génn ci biir kër gi ak laxasaay ga yenu paanu ndox gay sotti. Cheikh Ibra ne ko ah Fat Jóob laaxal ma mbana gi. Mu daal ko na léegi Faal. Daal di dajale këll yi ñu wër taal bi. Mu fob këll bu mu fob tiimale ci taal bi di sotti di fab loxo ba di yëngal, di sotti di fab loxo ba di yëngal ba googa këll jeex mu fabaat beneen.
Cey.
Ba këll yi ko waroon yépp jeex mu daal di ñeet loxoom daal di delluwaat ca liggéeyam.
Ci tàngoor bi.
Ci lay xet, ci lay xet, ci lay xet bañ na laax ba ñor na. Cheikh Ibra ngi toog.
Cey.
Mu ne ah doom dem leen yekkal ma ko. Ñu ne ko ah Faal kenn ñemewu ko jege ndax tàngaay wi. Mu ne woo leen ma Fat Jóob àll yaana. Ñu woo soxna Fat Jóob ba mu ñëwee loxo yi lay roof ci xal yi di ko xàlli. Di xàlli ba am yoon wu mën a jaar tiim cin li. Di ko yàq par mbana di taaj, di yàq par mbana di taaj ba cin la jeex mu takk ca téeñ ba mu yoroon.
Cey.
Takk ko ci ndiggam xëcc cin la rëppeelu. Mu ñeet ko ba mu set wicc mu ñëw sukk ci kanam Cheikh Ibra. Ne ko ah Faal set na. Mu naa doom ku man ci loon ku man ci yéen lii yéen jigéen ñi. Ñu ne ko ah Faal lii kenn mënu ko ci. Mu ne ko ah yéen góor ñi ku ko ci man. Ñu ne kenn mënu ko ci. Mu ne wuti leen i borom kër te sëy. Fat Jóob dee ngi sëy.
Laa ilaaha illallaah.
Daal dina xaax na tëf. Daal naa doom sama digganteeg sëñ Bamba bala ñu koo xam di ëllëg.
Cey.
Waaw. Waaye daal ne ah fab naa doomam ji def ko seere sama digg ak moom. Comme kuy doomam ji mooy Cheikh Mamadou Fadal.
Cey waay.
Fab naa doomam ji def ko sama.
Wan ko lamp yoon we.
Ak ko mat.
Looloo waral ñu naan wan ko lamp yoon we. Looloo waral ñu naan wan ko lamp yoon we.
Jara am Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Cey.
Moo tax Sëriñ Fàllu liggéeyam bi gën a rëy ci àdduna kere bi mu sañcee Ndindi dafa am 40 dongo yim njëkk àndal ci àdduna. Dongo yooyu buñ masaa di bay Sëriñ Fàllu day bind. Bu nawet bi àggee kaamilub sëñ Fàllu dana àgg seeni tool àgg. Sëñ Fàllu taxan loo leen 40 say mat. Buñ ko taxanee ba noppi sëñ Fàllu jaay gerte ga def ko ci 40 bataaxel mooy enveloppe. Jox leen ne leen boole leen say matt yi ak bataaxel yi ak kaamil bi yóbbul ma ko ci ko tedd ki njaareem.
Cey.
Bu ñëwee kenn ku nekk day toog ñu ne ndawi sëñ Fàllu da ñëw nañ. Sëriñ bi toog ba mu neex ko mu génn kum tollool ci dongo yi xool say wi matt mi rafet lool di mattum jalambaan muñ sat nga yëkkati sa enveloppe jox ko ne ko sëriñ bee la ko jox. Ba ñu 39 jeex mu agsi ci jëwriñ ji. Bu taxawee ci jëwriñ ji mu yëkkati kaamilub sëñ Fàllu teg ci loxoom na ko sunu waaja nee na lii la nawetoo. Sëñ Tuubaa xool muy alxuraan mu ne ko ñëwit lii lañ nawetoo nee na yaar yëpp a ngi nii.
Laa ilaaha
Ñu jébbale seen mbay sëñ Fàllu jébbale kaamilam. Sëñ Fàllu ne leen bu ngeen de sëñ Tuubaa ne leen bu ngeen demee yéen ak moom ba booba. Yéen ak moom ba booba. Moo tax keroog bi sëñ Fàllu dee sëñ Tuubaa jëwriñu daara jooju nga xam ne moo njëkkoon a nekk jëwriñu daara yi Ndindi yoroon na way juru alaaji sëriñ alaaji Njaay Seex Ndindi moom mu ko nettali ci làmmiñam. Nee na ma jëwriñ jooju bu agsee ci buntu kër sëñ Fàllu bi day fekk kër gi xat. Mu xalaat ne suñ 40 ñii de daanañ nawet ak sëñ Fàllu ab nawet ba nawet bi jeex te duñ gis ku ñu wettali. Daanañ yalwaane duñu am dara liñ mos a kus néew mu ñoo ak sëñ Fàlloo koy bokk. Tey kër gi fees ba mënumaa àgg.
Ndeysaan.
Du mën a siyaare waaye day taxaw ci bunt ba. 40 ña nga xam ne ñoo nekkoon ca daara ja seeni tur lay tari. Du ne asalaamaaleykum du wax dara. Danaan Modou Mbeng, Modou Fall, Matar Diané, Abdou Camara, Cheikh Jong ba 40 yi àgg sëñ Fall dut nuyu kenn day taxaw di ko déglu. Su 40 yi àggee rek sëñ Fall na ko man ak ñoom ba booba. Mu wanaat ko ginnaaw.
Ndeysaan.
Nga xam ne la ko sëñ Touba daan tontu la leen sëñ Touba daan tontu la ko sëñ Fallu tontu.
Ci waay.
Man ak yéen ba booba. Benn bis sëñ Fallu amul moroom sëñ bi. Sëñ Fallu amul moroom.
Amul morom jar naa wax de.
Waaw, amul moroom.
Waaw.
Ñoo ngi siyaare bu baax a baax alaaji Mor Gueye di way juru sëñ Modou Gueye moom sëriñ Cheikh Bass. Xam nga sëñ Fallu li yàlla dajale ci moom ci ay ngëneel.
Ndeysaan.
Jëlale naa tabaxal sëñ Touba jumaa ji ba mu àgg. Mu jiiteel ko ko ci nang 100 ajjuma yu tegal. Yooyu ngëneel la. Feeñe gi Daaru Salaam ngëneel la.
Dëgg la.
Tudd gi fadlullaahi ngëneel la. Waaye xoola bëggug sëñ Touba. Sëñ Touba moo bind ci ay xasidaam wax na li ma gën a bëgg ci sama xol mooy siyaare ji Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sama yàpp yaram gàllankooru na xat en xa jismiya. Waaye dañoo gàllankoor sama yàpp yaram ba mënumaa dem.
Cey.
Sëñ Fallu moom la yàlla dogal ci doomi sëñ Touba mu njëkk taxaw Makkatal Mukarrama ajale sëñ Touba.
Cey.
Waaye lu yéeme da caa am sëñ Alioune Badara. Xam nga aj googu damay faral di dégg ñu bari di ko nettali.
Waaye dañ koo taarixal bi ñuy dem. Alaaji Ibrahima Dia ak alaaji Mun Njaay Jóob la sëñ Touba àndaloon maam Cheikh Anta. Alaaji Mun Njaay musta ànd ak maam Cheikh Anta lu mu bindut. Day bind ba bind liñ paas yi, paas yiñ paas 3420 ak 2840 ya nga xam ne moom lañ dagge woon ci biir ca bato ya, ak argent de poche bi maam Cheikh Anta yóbbaale woon. Nga xam ne bi mu joxee kenn ñi mu àndaloon ñëpp, kenn ku nekk say fere jox la argent de poche, lim desal moom maam Cheikh Anta, mu tubaab bi bu ko gisee da koy nangu. Téere bu ñuy wax xisatul anbiya la jël fooy bu ne mu teg ci benn kayitu xaalis, ub ko muy kalpeem, nga xam ne kenn du ko contrôler, waaye xaalis ba la.
Laa ilaaha.
Nee na bi ñu agsee ci banque bu ñuy wax Crédit Lyonnais nekk ci l'Escandria, fi lañ wecc koo xaalis bi. Fekk na sëñ Touba waxoon sëñ Mbàkke Buso lu yéeme te sëñ Fàllu fekkiwu ko. Nee na woon sëñ Mbàkke Buso, maag yow danañ mas a ànd dem siyaare ji rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Laa ilaaha.
Booba lay taalif xataaba xal bi yàlla mallaahu sallama nii.
Cey.
Mu ne ko danañ mas a ànd maag yow siyaare ji rasulullahi, suñu demee ba ci madinatul munawara fa mu tëdd, danaa fa jàng xasida gii nga doon sama seere sama digg ak moom.
Sallallahu alayhi wa sallam. Laa ilaaha
Sëñ Mbàkke Buso di topp loolu, di topp loolu, di topp loolu, di topp loolu, waaye ngëneelul sëñ Fallu bu ne su ko jeexal.
illallah.
Sëñ Touba xëy benn bis ci Touba na soxna Awa Buso, wutal ma sanxal, wutal ma pepp, defal ma ko sanxal, damay waaj a siyaare ji rasulullahi. Sa boroom nag nee na lépp loo bëgg nga fas ko ci, ndax dana la ko ci defal. Soxna Awa Buso wut pepp def ko sanxal ba mu àgg, mu ñëw taajal ko sëñ Touba. Sëñ Touba na ko awa baa fas nga ci? Mu ne ko fasaguma dara, ndax damaa xamagut ba xam mel na ni nga bëggam déet.
Laa ilaaha illallah.
Sëñ Touba xool ko làmb sànqal si na ko hakaza awa, nii laa ko bëggee woon, sa borom nee na nga fas. Soxna awa na ko maa ngi fas ci sama borom di ko jaarale ci yow mii mu ngay sama sëriñ, lépp lu sa bëgg nekk ba nga nar a sol sa daal yu wuti ko, loola yàlla na la fekk si. Loolaa gàllankoor sëñ Touba.
Cey waay jële. Cey.
Moo tax sëñ Touba xëy ne la ma bëggoon ci rasulullahi ba doon ko sàkku ji, sama borom defal na ma ko. Anna baytallahi alharam tarfahul malaikatu ila Touba wa fihi rasulullahi maha amini wahyillah.
Laa ilaaha illallah.
Jëratul may dem de.
Cey.
Yàlla yëkkati ne baytullahi alharam mbóot ma booleeg Moustapha ma ne ci biir ak Jibril ma daan andi wax yu ga, andil ma ko Touba ma siyaare ko.
Est-ce que.
Lu gàtt lay doon sëñ bi.
Laa ilaaha illallah.
Capitalu Sénégal fu mu ne woon?
Ndar.
Ndar. Lu ko andi Ndakaaru?
Ah, wax nga dëgg de. Du duñ bâtiment yi de.
Est bâtiment yi daa ñëw.
Waaw.
Luñ toxal?
Waaw, bind bi rek waa décret bi képp képp kañ.
Décret ba rek. Décret ba rek lañ toxal. Décret bi rek bu toxoo mu ne mu toxu Ndar.
C'est.
Moo tax Serigne Touba digg mag Moustapha mu ne su ko wax.
Cey.
Serigne Mbacke Bousso aj googu bi sëñ Touba gàllankooroo, sëñ Mbacke Bousso dem aji ànd ak sëñ Fallou 1928. Plateau bi lu yéeme la. Gis nga 2018 lu garaaw la.
Ndeysaan. 2018.
2018, 1888 lañ sañc Touba. 1928 la sëñ Fallou Mbacke dem Madina Makkatal Mukarrama. 2018 nga nekk.
Laa ilaaha illallah.
18 yi mënoon naa cee ñëw, yu baree bari la yu daje ci yëf yi.
Ah, di nga si ñëw kañ wala di nga si mos bokk.
Waaw, mais gis nga sëñ Mbacke Bousso nee na dañoo julli fajar, moom sëñ Mbacke Bousso dañoo julli fajar, nee na ma ne ci penku barab bi, ci penku barabu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na di def samay ziar, sëñ Fallu féete ma sow, ñu seq ñun ñaar Moustapha.
Tey mën na ñàkk.
Te sëñ Tuubaa loolu la ma waxoon, nee na ma bu ma demee Màkka da nga ma toog ci penku, ma toog la ci sowu, ñu seq Moustapha, may jàng xataaba xal bi yàlla ma.
Cey. Laa ilaaha.
Sëñ Mbàkke Bousso nee na ma julli fajar toog ci barabu yonent bi ci penku bi di jàng di def samay ziar, sëñ Fallu julli fajar dem ca sowu ba te yëgante woon ñu ñaar. Nee na ma dégg mu yëkkati xataaba xal bi yàlla ma, sëñ Mbàkke Bousso mënatu àggale ndaxi ronxoñ.
Laa ilaaha illallah.
Mu bàyyi fi mu nekkoon jóg déplacé wu fekk sëñ Fallu fi mu nekk, ne ko ah, yaa ngi may bëgg a jaaxal de. Mu ne ko kala ko waxoon? Ma ne man mii maa la ko waxoon.
Cey.
Mayut sëñ Mbàkke Bousso mu wax da ko ne man mii la maa la ko waxoon. Looloo tax mu ne leen maay sëñ Tubaa. Gis nga li sëñ Gànna wax ne sëñ Tubaa nee na li ne ci man danaa ko def ci Mouhamadul Fadal, su ci xajut ma xaj-xajal ko ci.
Xaj-xajal ko si.
Mu fekk ko ci mu tawat, mu ne xaj-xajal baa. Loolu sëñ Fallu wax na ko fu ne.
Cey.
Maay sëñ Tubaa, su ngeen ma noppee gis doomi sëñ Tubaa. Da ko firi ci Cheikh Abdoul Ahad. Dafa yónni Cheikh Abdoul Ahad ngir topp gum ko topp. Nee na mosumaa gis mbaxanam sëriñ Abdoul Ahad, mosumaa gisu dàllam, musta bokk ak man sama lal, musta bokk ak man oto, musta bokk ak man sama baat, musta bokk ak man ndab.
Cey waay jële.
Sëñ Abdoul Ahad mën a toppe.
Wër.
Waaye keroog ba ko sëñ Fallou ne demal wëri sa moomeelu baay gi, te booba ñu baree ngi fi. Ba mu ko wëree ba ñëw, sëñ Fallou na ko danaa la jox bank bii ma toogoon, yaa ciy toog.
Waaye danaa la ci defal nag du caagéen loo xam ne du caagéen ku fi toog am ko. Mu ne ko lu mu? Mu ne ko bis boo fi toogee danaa la booleeg ahlu badar.
Ahlu badar.
Wallahi alazim. Sëñ Fall loo ko wax. Sëñ Fall nee na ahlu badar 1932 lañ ma fekk Madina booba tàggootu noog man. Madina booba nee na fa lañ ma fekk tàggootu noog man. Mu ne sëñ Fall sëñ Abdou Lahad nag yow danaa la defal ci sa xilaafa loo xam ne kenn mësu koo am. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko dama lay booleeg ahlu badar, bis boo moomee Tuubaa dutuñu tàggoog yow. Moo tax ka doon léebu sëñ Fallu naa ko damaa defe woon ne général bi day dëkk ci camp bi. Sëñ Fallu ne ko général bay commandé armée ba mën naa bañ a dëkk ca camp ba.
Dëgg la de.
Ca ndigalam la soldaar yi déglu.
Dëgg la de.
Sëñ Abdou Lahad neen loolu bi ma ko sëñ Fallu waxee lu mën a jaaxale mustaam, waaye nee na bis bi sëñ Muudu Busa Jeng ñëwee ci man waxtu timis, ma ne kooku ma ñu ne Muudu sëñ Muudu Busa Jeng dee mais ma dalal ko mu dugg ci biir, daal di may nuyu sujjóot yolomal loxo bi tuuti, yaram wi xaw a kii. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma yàlla ñëw naag coobareem ci sa waaju baax ja. Sëñ Abdou Lahad nee na li jóge ci sama dënn bi musta ci jóge. Nee na ma ne ko anamu? Mu ne ma ngi ca kaw lal ba tëdd ndax ñemewu mu ko laal te ak si woo. Nee na baat bi ma sëñ Muudu Busa Jeng njëkk a wax mooy nag maa ngi lay ñaan boo àggee awma ci benn baat, waaye dimbale ma rek ñu def ko ci jumaa ji.
La ilaha illallah.
Sëñ Abdou Lahad nee na bi ma jógee sama kër jëm kër sëñ Fallu, ni malaayika yi sàppee waa ahlu badar, damaa defoon ne nit ñaa ngi koy gis ba ñemeetumaa samp sama tànk dox sama tànk yi. Xool la ko sëñ Fallu waxoon, danaa la boole ahlu. Nee na bi ma jógee jëm ci sëñ Fallu laata may àgg gis naa ahlu badar sàppe ñoom malaayika yi ba ñemeetumaa doxe dox teg sama tànk yi, dama koy samp bu may dox. Moo tax mu naan ragal ak yaakaar bu ma ko dee def ku dul sëñ Tuubaa goréewu ma. Am na fii discours bu mu taxaw wax ne kenn ku ma mayati nga may jox ndigal baa may diisoog yow amut, fa may jege jëlee ndigal nopp doomu aadama mosu faa àgg.
Allahu akbar.
Kooku daa am na ko doon nettali, sëñ Fallou ko waxoon.
Cey.
Gis nga sëñ Fallou ni mu demee ci sëñ Tuubaa lépp neexut a waxtaane, waaye mooy koo xam ne ñëpp nangul nañ ko.
Ñëpp nangul nañ ko.
Lu ne jaar na ci loxoom, waaye ñàkk gu ne dab na ko moom sëñ Fallou. Damay bañ nit ñi jàpp ne fadlullahi ngëneelam yi daa xëy nuy si ko. Nee na Madina booba gii werd naa fa yàlla tiifu ba Latif ñëw ak boppam, téye naa fa yàlla tiif ba Latif ñëw fekk ma fa, waaye nee na lu ne daj naa ko laata may gis Latif. Sëñ Fallou toog na fa ab xiif 3 fan yoo xam ne cin du tàkk ci kër gi, aw rafle. Ma leetar maa ngi ak leetar boo xam ne waxoon naa ko, leetar boo xam ne sëñ Fallou da ko bind di ci sàkku ndimbal ci ab jigéenam ci ceenuk orgum tayle ba mën cee jënd dugub jum dunde. Loolu ku ne sëñ Fallou àgg na ci nga. Yow soxna Maguette Dieng, maa yebal ndaw li la ci yow, xamal ne damaa soxla ceenuk or wala am ràng wala la muy wurus yu baax yoo xam ne danaa ko mën a tayle ndax dugub daa manqué ci kër gi, dana masa baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Nit ñaa guñ foofu xéewal yi sëñ Tuubaa yi ñu topp di ko lekk di taxawaalu rek, wor sëñ Tuubaa ak di ko nax rek. Xoola doomi sëñ Tuubaa fi mu jaar. At mi topp ci at moomu rek sëñ Alioune Badara, sëñ Fallou dafa wax ne yow Ahmadou Ndiaye maa ngi yebal Fallou Jaw ci yow, nee ko sàq ma bu ko loxoom laal, jox naa ko sëñ Modou Moustapha addiya. Barke alquranul karim, sàq ma bu ko loxoom laal, jox naa ko sëñ Modou Moustapha addiya. Xoolal mi at ak mi ci topp. Maa ngi bataaxel boo xam ne da cee bind na ko yow Ahmadou Ndiaye, maa ngi lay xamal ne waa dëkku bëbi ak dëkk yi ko wër na nga leen ubbil sàq mi, boroom kër bu ne na ca bojj ab bërigo nawetoo ko, la ca des nga jox ko waa kër gi.
Ak gore.
Xoolal ñii fi ñu jaar ak sëñ Touba. Moo tax keroog bi ko sëñ Touba nuysee, keroog boobu doonee sëñ Touba, réew mépp bàbb wut si sëñ Fallou. Mu woo sëñ mbokkam ma ne ko ah maag yow day àdduna wan nañu ginnaaw. Ñu woo ko mu bañ, ñu ëyu ko mu lànk, mu di ñu wan ginnaaw, di ñu wan ginnaaw, di ñu wan ginnaaw ba ñuy bëgg a àgg ci dëkk ba, mu wëlbati ko samp aw xela wut si ñu, nañ ko wan ginnaaw.
Cey waay jële.
Dañoo meloon nañu woor maag yow ba tàkkusaan di bëgg a jot, ñu taajal ñu ndox su sedd rek, waaye buñ ci guux buñ juubu, kon buñ mus xilaafa gi. Moo tax am na lu mu wax loo xam ne ki doon nangu xaalisam ca daan ko denc, daa am benn bis mu ñëw fekk muy koppar dajaleel sëñ Fallou. Sëñ Fallou ko ëpp naa def, waay génneel yuréet pëng rek joxeel na dem def juróom yoo xam ne kudut moom mosoo ko cee fekk. Barke alquranul karim.
Juróom.
Sëñ Fallou gën a gore ñëpp. Sëñ Gàlla jox nit sa valaab oto mu koy dawal, nga jox ko sa baat mu yore ko, nga jox ko sa koppar for mu yor sa caabi wal, nga jox ko sa doomi bopp walbati ko jox ko sa soxna.
Cey.
Sëñ bu sa sëfoor Ba noppi tudde ko mbaa yàlla. Dee tàbbi dee rek la tee tàbbi àjjana.
Ci waay jële tegal foofu sa baaraam sëñ Gana, ñu dellu si. Man de sëñ Fallou Galass Sylla, man fi mu ne nii dama jommi. Xam naa ni mbokk yi déglu jamono ji seeni rajo Lamp Fall, xam naa ni kéemaan la rek, moom daal yéeme na lool. Maanaam am na point bu am solo bu mu junj, mooy diggam ak Serigne Touba Xaadim Rasul. Yéen wax ngeen ko leer nañ, waaye digganteem ak ñi nga xamante ni ñoom la bokkal Serigne Touba, ndax am na lu am solo lu mu wax si diggante magam ju baax ji sëñ Modou Moussa Mbacké, maanaam bay ba mu doonu sàq bu mat sëkk, mu ne bu ko loxo kenn laal, nañ ko jébbal magam ju tedd ja. Waaye diggam ak Serigne Abdou Lahad ak ñi mu bokkal Serigne Touba.
Jërëjëf sëñ Aliou Badara, jërëjëf sëñ Fallou Galas. Jotaay bi moom
Ay jotaay la de.
Dafa Dafa yéeme.
Jotaay la. Te sëñ Fallou.
Ndax sëñ Touba moom la mbiram kenn xamul lan mooy mbiram. Cheikhul Khadim.
Ci.
Sëñ Fallou nag daf noo jàngal dara ci sëñ Touba.
Dëgg la.
Wax nu man sëñ Fallou dafa wax ne bëgg gi ma bëgg sëñ Touba moo jeex ci sama xol walis may bëgg leneen. Gis nga jamono, sëñ Touba dafa wax ne yéen nit ñi maa ngi leen di xamal ne lii ngeen gis lépp ci man mu daje bi mu daataan ñëw ay coonaa ko jiitu. Nabatukum maan ala kaddin bada lii xablan ara ridan ma bada.
Jërë bàyyi xel.
Lii fi nekk jëkk muy ñëw li ko jiitu mooy coono. Sëñ Fallu dafa dund lu metti te bu lépp ñëwee mu joxe ko.
Lamp FM.
Séddale lépp. Noonu la meloon ak mag ñi toppoon sëñ Tuba. Boo demee ci kër sëñ Maam Moor Jaara fekk fa ay abiyaat, boo demee ci maam Thierno Birahim, boo demee ci Seex Masàmba, ñépp sëñ Fallu di leen duppe ay leer, di leen tagg ay abiyaat ngir niñ mel ci sëñ Tuba ak fi ñu toll Cheikhul Khadim.
Gëm sëñ Tuubaa.
Loola nag la muy jàngale mooy ni yàlla def sëñ Fallu. Xam nga Cheikh Amadou Fadal ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa ñëpp booba cër lañ ko nangul ni mel, dañ ko nangul. Dañ ko nangul fadlullahi ji, dañ ko nangul ngëneel li ko suñ borom defal. La tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha. Sëñ Modou Moustapha noonu la mel ci moom. Mas naa yónnee ci moom ne ko nekk na ma ñaanal ci bàyyam sëñ Tuubaa ma doon murid saadix. Ne ko na ma ñaanal ci bàyyam sëñ Tuubaa ma doon murid saadix. Sëñ Fallu na ko cay Modou Moustapha, Cheikh Mouhamadul Moustapha daal na diw ak diw de seenu ñu pëndub sëñ Modou Moustapha ci ak taalibe bi ngir fam yegg. Waaye bëgg gi sëñ Tuubaa kenn du ca doyal ci ñoom, nañuy mel ci sëñ Tuubaa ak bëgg gi ñu koy bëgg. Mu wax lu it nin war a def ci sëriñ bi ak fi ñu ko war a féete. Wax naa la léegi ne bayitam bu yéeme yi mu wax ne yow mi jóg di sàkku ku mel ni sëñ Touba mënuloo ko gis. Xam nga sëñ Touba moom boppam sax da ko jaaxal.
Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Waay jële.
Moom sëñ bi xam nga loo ko mas a bett muy def dala koy wax. Sëñ Mourou Massamba Diop mas na ko bett muy jàpp, mu jàpp ba noppi di ko diwoo. Waaye loo ko bett dala koy wax. Lan moo ko waral mooy xemmeemul jëmm ji di ñaar, ji di liggéeyal ji mu ñàkk koo mën tax muy barkeeloo jenn jëmm ji. Ngir moom boppam yéem gi mu ko yéem ak jaaxal gi ko boppam jaaxal.
Moo tax am na ku ñuy wax Yusuf ibn Ismail an-Nabhani, ma nga dëkk ca Liban, moo taalif Jaami Karamatul Awliya ak Anwaarul Muhammadiya. Ku doy waar la woon, da daan tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba yàgg na ci bu sëppee xelimaam ci daaj yonent bi jox ko loxo sallallahu alayhi wa sallam. Mu dugg xalwa nag bis di laaj suñ borom ndax kaw suuf li ma ci tagg Rasulaay am na ku ko tagg luñ sol. Nee na yonent bee ko wax ne ku ñuy wax Ahmadou Bamba kenn jotul asakaam.
Kenn gisul asakaam.
Kenn jotul asakaam.
Kenn jotul asakaam.
Mu toog ba yàgg mu nekk ca Liban am jafe-jafe xaalis, jamononte naag sëñ bi nag waaye gisante wuñ ci zahir. Suñ borom ubbil sëñ Tuubaa kiiraay yi mu gis An-Nabhani fa mu ne, xam ne am na jafe-jafe ci wàllu koom. Sëñ Tuubaa yónnee ko koom mu baree baree bare. Mu daal di wax nag ne ay bayit yu yéeme: xawa njaareemu uluman lil ilahi wa fadlan la yamunnu wal fadlu lil gayri mamnuunu.
La ilaha illallah.
Xawal qadim alladi lawlaahu ma sujidat ala aljibaahi wa lam tuqa bihi nuunu. In imra'an faatahu almuxtaaru min mudar wa faatahu xaadimu almuxtaari maxbuunu.
Est-ce que
Mu ne njaareem làmboon a xam-xam ak ngëneelul yàlla lu jeex. Lu tax ka fa ne muy sëñ Tuubaa. Mu ne mooy xam ne bu dul woon ak moom jë kenn du jàng alxuraan.
Cey.
Si Ahmadou Bamba tax ñuy si yoon moo tax ñuy jàng alxuraan.
Cey sëñ Tuubaa.
Mu ne mooy koo xam ne nag képp ku Rasulaay raw, moom moomu mu raw la, moom sëñ Tuubaa raw la, nee na yaa ngi ciy nax sooy nga li ngay wut doo ci jot.
La ilaha illallah.
In imra'an faatahu almuxtaaru min mudar wa faatahu xaadimul muxtaaru maxbuunu. Loola nag da caa jël nag ca ñàkk moroom googale defal ko sëñ Fallu.
Cey waay jële ber ko.
Defal ko sëñ Fallu.
Lamp FM.
Xam nga sëñ Fallu ni ko suñ borom defee tawféex ci wax, may ko tawféex ci jëf. Mbokkam ma Cheikh Awa Balla, yaa gafaara dunub, sëñ Cheikh, sëñ Fallu xaritama.
Ndeysaan wër.
Da ko bëggoon lool, moo ko tuddee sax yaa gafaar. Waaw, li ñuy wax yaa xaf.
Ndeysaan.
Ndax sëñ Cheikh Awa Balla da daan wér rek astaghfiruka yaa gafaar wa atuubu ilayka, ba tuñ yi di fett, moo tax ñu koy woo yaa gafaar.
Ndeysaan.
Dafa mas a ñëw gane si sëñ Fallu. Loolu sëñ Cheikh Awa Balla mii dim caatam, xam nga caatam sëñ Fallu, sëñ Cheikh Awa Balla lañ ko tuddee.
Da ko tuddee, ndeysaan.
Ñu ñëwee jamono jafe, waaye ngoru mag ñi xéew lu jot mu teg xéewal gu yéeme, sëñ Cheikh Awa Balla xéewlu ci. Jóge fa dem feneen ñu tegal koy mis wi. Sëñ Cheikh Awa Balla na man day xéewal yi ma sëñ Fallu defal teraanga yi daa bari, daa di suur. Ñu dem wax loolu sëñ Fallu, sëñ Fallu jàpp loola ba xéewal yi lépp daje, sëñ Cheikh Awa Balla gane si ko, mu teg ndab yépp teraanga yi daje, mu ko waaw loolee rek.
Cey waay jële.
Ngor googee rek.
Cey.
Waaye gis nga mag ñi ci an sëñ Cheikh Awa Balla ñëw na fi it toog fa ba tisbaar di jot dara amul ci kër gi. Nga xam ne karaw liñ am buñ ko defee laax, amul suukar, amul soow, amul dara. Sëñ Cheikh Awa Balla yor wattu, Cheikh Amadou Fadal yor wattu, ñuy tàng di naan ba yàgg sëñ Fallu na ko Cheikh, mu ne ko Mbakke, mu ne ko lu jiitu luy tus, lu mujj luy tus.
Lu jiitu luy tus.
Cheikh, lu jiitu luy tus, lu mujj luy tus.
Ndeysaan, cey.
Noonu ñu meloon ci kenn ku ne ci diggante njaboot sëñ Tuubaa gi.
Cey.
Dem na ci kër sëñ Saliou, daal di wax ne xalaas, xalaas, néegam ñax, lalam ngatañ, kala pepp, te adduna jëpp fii lay mujj, adduna jëpp fii lay mujj. Seeti na sëñ Saliou wax loola, te booba jamono na mel, waaye mu ne adduna jëpp fii lay mujj. Noonu la meloon ak ñëpp.
Yéene ñëpp jàmm. Dafa am kilifa goog sëñ Fallu dana ko gane si ma, mu ne ko man nag Mbàkke damay ganuk sën, dama bari ay taq-taq. Sëñ Fallu na ko may ëttub géej, boo ñëwee lu diis diig, lu woyof na tong ca kaw, bu duus ñëwee na ko toneet, xajoo naa seen lépp. Damay ganuk sën, mu ne ko may ëttub géej, boo ñëwee lu diis diig, lu woyof na tong ca kaw, bu duus ñëwee na ko toneet. Kon sëñ Fallu dafa xajoo ñëpp. Gis nga bi muy jàngale drapeau Sénégal wert son rouge, wert mu ne du ma weer kenn, son mu ne du ma sonal kenn, rouge mu ne du ma rusloo kenn.
Du weer kenn,
Waaw, ma wert son rouge, waaw, du ma weer kenn, du ma sonal kenn, du ma rusloo kenn. Moo tax du xotti seetir, du tas yaakaar, du daw ku ko laaj, ku laaj mu jox la nga giijal.
du tas yaakaar,
Fallu xel nii la.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Gana. Xam ngeen ni sëñ Fallou ñu ngi si 97.7 point 4 100.7. Xam naa ne ñàkkul ni Sëñ Modou Fall bu dee am na ñuy yëglu si téléphone bi, waaye mbokk yi nga xamante ne ñu ngi ñuy topp en direct si Facebook bi it ñu ziar leen bu baax a baax te bàyyi leen xel.
téléphone waaw.
Ndeysaan sëñ Gana, mu mel ni daawatul xaq wooteeg dëgg gi tey de moom Cheikh Mouhamadou Fadal xol yëpp tooy na, ñëpp bëgg nañ, dégg nañ lu ñu daan dégg si Sëriñ Fallu, waaye dégg nañ leneen lu yees sax si Sëriñ Fallu, mooy koo xamante ni kenn du ko xam ba keroog ñuy la dënd bi. Looy tàggoo si ay kàddu?
Jërëjëf, di jaajëfal bokki auditeurs yi nga xam ne woote nañu ak ñamoon yéene woote te woote wun ak ñi déglu ak fu ñu mën a nekk. Di jaajëfal jëwriñ si Aliou Thioune, di ko ñaanal yàlla, yàlla defal ko ak bëggam,
Barke Cheikh Ibra.
Ndax yéeneem mooy rek tasaare njàngaleem Cheikhul Khadim, loolu rek mooy bëggam.
Dëgg la, ak a wér.
Kon yàlla na ko yàlla jàppale.
Amiin barke Cheikh Ibra.
Di ko ñaanal sëñ Ibrahima Gueye moom it ci taxawaay bi, ci Pastef bi ak góorgóorlu gi.
borom Pastef, Ndeysaan.
Yàlla na ko yàlla dëgëral.
Amiin barke Cheikh Ibra.
Di la gërëm yow it sëñ Aliou ci ni nga modéré jataay bi.
Jërëjëf.
Mu am solo lool.
Alhamdulilah.
Yàlla na yàlla dool tawfiix yi.
Amiin barke Cheikh Ibra.
Sëñ Modou Fall mi ñu àndaloon ci wàllu machine bi, moom it ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko ñaanal yàlla sunu borom jàppale ko. Di jaajëfal sëñ Fallou Galas moom it ci taxawaay bi ak liggéey bi, ndax it liggéey bi bi ko jëwriñ sàkkoo gunge nañu ci bu baax, jàppale ñu ci ba tax lii mën a nekk. Di beral nag ak cant soxna Jaañ Siise, moom bés bi ñu jàppee jataay bi laa ne ko daawatul xaq bi di ñëw moom na nga fexe ba na teraanga yaatu, xéewal yaatu, kafe rek laa waxoon sax.
Soxna Jaañ Jaalibatu.
Waaye fi ne moom soxna Jaañ Jaalibatu andi na fi lu ne.
Macha allah.
Ci ay teraanga. Kon nag yàlla na ko yàlla fay.
Amiin baak Cheikh Ibrahima.
Te defal ko tawféex.
Ndeysaan, amiin.
Ci barkeeg xasida gi wamantal ko ci xat xuttali bil alifil maxfi yi naylal maqamatil ola bi tayyi.
amiin Amiin baak Cheikh Ibrahima.
Di jéggulu nag mbokk yi, di wax rek nañ ñu gunge ba ci kanam incha allahu, te bàyyi xel seen rajo Lamp Fall. Xam ne yitte jëpp weesuwul dabu rek bànneexu askan wi ak seen bëgg-bëgg.
Dëgg la.
Moo waral ñuy sonn, jar na bañ a nelaw, dañ na bañ a lekk, lépp rek ngir bëgg andil leen liñ soxla.
Dëgg la.
Kon nag ñoom ñoo nu mën a gunge, ñoo nu mën a wétali ci di nu ñaanal ak di nu jege ci seen bopp ak di taxaw ci wet gi ñu war a taxaw. Ñoo ngi sant ñi bokk ak ñun muy spécial bi ñu ko jàppee, ñu jóg sponsor jataay yi, ànd seeg ñun jël seen yëf def ca, te lépp yëfi Sëñ Tuubaa rek tax.
Jara sant la.
Noo ngi leen di sant bu baax a baax.
Sëñ Tuubaa rek a tax.
Di leen gërëm. Di sant sëñ Ahmadul Badawi moom Cheikh Ahmadul Fadal, moom it ci nga xam ne jataay bi da koy jël boole ko ci jataay rajo bi ngir wane fonk guñ ko fonk ak bàyyi guñ ko bàyyi xel. Kon maa ngi jégalu ñëpp, di leen baal àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Gana Messere al Mokhtar si yaatal géeg yitte gi, waaye te jotaay bii nga xëy ni sunu borom dala kaa cërale baaxum sëriñ Touba, nga jël ko yaatalee ko nii, yaatal nu si ba ñu mën see bokkiit. Ñu ngi la si sant bu baax a baax si yaatal googu, ndax sëriñ Touba rek a tax. Di jaajëfal bu baax a baax sunu yaay sëñ Fallou Galass Syll, ndax dama naan jotaay bi Seydina Alioune Thioune lu yées 15 fan si la ko xalaat ni nag moom lu war a mën a nekk la, waaye ndokk ba mu amee ku si mel ni Serigne Fallou Galass Syll mi nga xamante ne bañ ko waxee boobu ba léegi daf see taxaw.
Ñemeloonu ba niñ ko bëggee ñu defee ko ni. Kon ñu ngi koy santaat bu baax a baax moom mbooleeg mook mboolem waa 97.4 ñim li sëqal liggéey bi, soxna Awa Fall, sëriñ Mame Mor Mbacke xam sa diine, sëriñ Mame Balla Mbacke Mokhtar, sunu sëriñ yu baax yooyu ak mboolem rek. Kon desk religieux bi nga xamante ni sëñ Gana yéen a ngi koy taxawu taxawaay bu am solo, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye mboolem soppeek auditeurs yi duñ leen fàtte. Kon programme bi day wéy bi ñàkkul ni sëñ Fallou laataa ngay tàggoo di nga ñëw si lu des ci programme bi, bu ko defee ñu mën ko tëjee jotaay bi.
Jërëjëf sëñ Aliou, jërëjëf sëñ Gana. Damay fab sama cant rek roofaat ko ci ñi ngeen doon sant. Di sant sëñ Gana ci yitte ji te di ko ñaanal Yàlla mu musal ko ci ndog yi.
Amiin barke.
Di la sant yow itam sëñ Aliou Badara, ndax yaakaar rek la la sëñ Aliou indee fii, xam ci yow it sa cawarte ak sa bëgg. Nee naa la bi ngay ñëw fekk nga ñuy bëgg a daj, waaye bi nga ñëwee dañoo yeesaat. Waaw, dañoo yeesaat. Kon ñu ngi lay sant, di sant soxna Jaalibatu. Danaa xëy ban bis ba mu yàgg mu ne dem leen taalif indi. Boobu sëñ bàcc jigal mooy suñ njaatige. Bàcc jigal ci la ñetti woy rek laa ciy indi. Benn bi da ko woyan, dafa dugg saxaar ñu tafu ko, xam na ki ko tafu ci ñemewu ko ndax moo ko ëpp. Mu ne moytul ma waaju xees ji ci déedéet. Dafa ne wax ne daa njëkk a tàmbalee ci tafu kolobaan ba. Daf ne booy dugg bul dugg mukk kolobaan ci koy moroode bay fanaan, ëllëg mu lay yekkal kaneen nga mel ne saaku buñ yore. Daal di wax ne benn mu ñëw ba boori kees gaare fa yow nga ñëw ci nga ne ci tiis, ku ñëw ba Bambey nag dootu fees, pompier rek ñooy ña gore.
Te
Duñ la xëccoo nga fay bëre ak ñoom ba mel na kuy xare, ku nekk naa fii la fare te ket waaja du ca sori. Nee na booy dugg ñuy dugg di xataloo, booy dugg ñuy dugg di xataloo, booy yéeg ñu yéeg di tampaloo, ba fob sa yëf ya tàggaloo, soxol ba jeex fanab dori. Loolu wa si sëñ Abdou Aziz, jamono ji football di xew njaareem te sëñ Mor di ko tere, boobu man commissaire la ma sëñ Mor daan wooyee. Man maay seet ñiy dem stade, maay seet ñiy dem cinéma, waaye nag damay am billet stade, dem stade di xool kuy dem seetaan football, damay am billet cinéma dem di seetaan xool ba xam kuy dem cinéma. Sëñ Abdou Aziz xëy ne ahasanallahu yi gàllimaan yi ne ci daara jii di jàng alxuraan, saa ñu xëyee daje naa Osobio. Osobio footballkat la woon. Ne ba saa yu xëyee daje naa Osobio, marqué na bit ba mu amee occasion. Waaw, yooyu lañ daan way, yu am xorom la woon.
Ndeysaan, jaajëf.
Ma am lu ma ko waxoon nag mu mere ma, daal di wax ne galas si laa ka bëgg ceeb te bëgg laax te bëgg warga fu mu ko séene daal na faax. Booba mën a te mën a marqué ngénte, mën a dàkk laax te foo ko seen tànk tubéy ba ña ngi ko daax. Ma ne ko waaye sëñ bi wutal ma ñaanal ma nag tubéy jun daaxut. Loo am xorom la woon sëñ mooy sëñ Abdou Aziz, doomi sëñ Mor Mbaye Cissé la woon. Jotaay yu am xorom lañ daan def njaareem ndeysaan. Ñu koy fàttali ko di leen ñaanal suñu borom dolli ko ngërëmul Yàlla. Di siyaare sëñ Basiiru Cissé, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar. Alaaj Baara, alaaj Baara, damay wax ne lu mat a bàyyi xel la. Xam nga toog di sëñ Touba, woote bi nga njëkk a woo sa bokk yëpp daje. Nga ne leen ñi ko moomoon dem nañ, ñu ko bokk fi des. Ñi ko bokk nag man dama leen di wax fi ma ci taxaw. Mooy fii ma toog ñaan naa Yàlla yéen sëti sëñ Touba yëpp ngeen toog fi. Te ku fiy toog sa ginnaaw bakkan lay doon. Loolu ngor fekk féetewu ko kaw.
Laa ilaaha illallaah.
Ñaan naa Yàlla faatu yéen ñëpp ngeen jël bala jataay bi. Bu ma ci kenn njëkk a faatu, naa leen njëkk a faatu. Gore mënut a weesu loolu.
Dëgg la.
Yàlla fay ko fab léppam jaxase ko sëñ Fallou.
Jërëjëf.
Kon ñu ngi sant bu baax di rafetlu ci jataay bi, di sant itam bokk yi nga xam ne ñoo ñëw fekk si ko, ndax wax dafa métti. Boo taalee ab image ku la seetaan nga bëgg.
Dëgg la.
Boo taalee ab rajo ku la déglu nga bëgg. Buñ la dégluwul seetaanuñ rek jaru ko. Dañu wax nag ne wax dafa jooy. Ñu ne ko yow wax looy jooy? Mu ne ñett tax na maa jooy. Ñu ne ko ñett yi la mu ne dañ maa wax te wax ma jotut. Ne ko loolu doy naw naqar. Beneen bi nag mu ne dañ maa waxe fuñ ma wër te waxe. Ñu ne ko bu ko ñetteel, mu ne ki ma war a wax damaa waxut. Kon 1978 wala 79 damaa nekk Grand Dakar. Ànd ak Serigne Modou Rokhaya. Am na jàkka joo xam ne booy jub tëli bu mag bi jógee Grand Dakar romb duusi bul yi di dem, Am na jàkka ju nekk foofu, damay bañ a tudd yenn jàkka lay doon. Mu ne ci wetu beneen tali bi. Dama ànd ak benn xale ñu jëm asalem ci siège social bu Hizbut Tarqiyyah boobu foofu la ne. Bi ñu agsee bëgg a julli booba ko fa nekk da daan jàngale xam-xam, daana wax ci ay rajo. Bi ñu agsee tiim bu gaaw julli, bi ñu sëlmalee fekk mi ngi tëralal ñooña. Mu ne nii ci loxob ki ma àndaloon na ko yow, ndax xam naa mbubb yi ñu sol baylaat yi ak maxtu mi, xam na ne ay goney murit lañ. Mu ne waa yéen xam ngeen faratay tiim, ndax comme ci tiim niñ tiime ci tapis bi rek ca suñu ba. Bi ma demee bay bëgg a wax, Mourtala mi àndaloon na ko ndax yow bàyyi xam nga faratay wax.
Cey.
Wallahi góor gi ne tekk na ko luy faratay wax, mu ne ko noppi bañ laaj la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yóbbul boobu am na solo lool. Kon mbokk yi, jotaay baa ngi noonu, fi ñu tàmbalee la ñuy daanelaatee di jaajëfal bu baax a baax sunu kilifa yu tedd yi, borom xam-xam yu mag yi, macha allah, di ñaan ngërëmal Serigne Touba sax si seen jëmm yi. Te nu ànd ko ak yéen. Waaye te di si ziar bu baax a baax si naa Alioune Thioune ni ñu ko waxee si yitte geeg jotaay yi nga xamante ni bëggam Serigne Touba rek moom moo ko waral. Kon di ñaan sunu borom kattanal ko moog mboolem ñu koy jàppale, Serigne Ibrahima Gueye borom yitte gu bari gi, di ko ziar bu baax a baax, di jàmbaar loolu si liggéey bi ak mboolem waa 101.7 97.4. Xam ngeen ni lii moom jotaay bi mooy daalika fadlullahi yuuti man yasha wallahu dul fadlil azim. Dina ko ngënali sunu borom bi nga xamante ni jox na ko Cheikh Mouhamadou Fadal. Jotaay bi yàlla nañ si dëppoog ngërëmam, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ni ko Yàlla def ku mu neexul yaay ki reere.